Boo dee julli tisli, lañ soppoon ci ku tisli mu wax alhamdulillahi rabbil alamin, yow bul ko def. Julli gi moo ëpp solo jekki di sant Yàlla noonu, wéyal rek ci julli gi. Soo ko fàttee nag ba wax alhamdulillahi rabbil alamin, am ku la ndokkeel ne la yarhamukallah, bu mu tax nga wax ko lañ daan wax ku la ndokkeel. Boo ma saa tisli ba kenn wax la yarhamukallah, dañ daan sopp nga wax ko yahdikumullahu wa yuslihu baalakum wala yaxfirullahu lana walakum, te nga boole yaar yépp moo gën. Waaye boo dee julli ñu ne la boo tislee bul wax dara, xëy na nga fàtte ko mbaa ñàkk xam tax nga wax alhamdulillahi rabbil alamin. Bu la kenn ndokkeelee ne la yarhamukallahu itam, bu mu tax yow nga wax ko dara.
Ku am ñaari rakka ñu digaloon ko Toog foofa taaye taaye digg door a jàll.
Bi mujjee wax nag Moom lañ diisal, mu juum nag di julli dégg keneen tisli nga ne ko yarhamukallah te fekk nga nekk ci julli.
daal dina yëg tàmbali jóg, waaye nag laata ay loxoom ak ay bëti woomam di taqalikoo suuf.
Loolu dañ koo diisal ba am nañu ne Boo ko tayee sa julli day yàqu.
Mu fàttaliku Ne
Moom mel da ngaa waxanteeg moom ci biir julli gi.
Fii ñaari rakk la, dañ ko fee digal moytu mu ne kon na mun a yëkkee Tàmbalee jóg.
Kon ngay julli keneen tisli mu toog ko wax yarhamukallah di ko tey.
Waaye ba léegi ay loxoom mbaa bëti woomam lu cay laal di suuf Day delluwaat.
Borom saraa ba daa wax ne soo ko tayee mbaa ñàkk xam tax nga def ko rek, sa julli yàqu. Dane fa in faxala zalika amdan aw jahlan Batalat salaatu.
Toog rek taaye jóg jàll. Te kenn du ko wax ne ko sujjóotul baxandi salaam, ndax rek lam ne woon yëkk ba tàmbalee jóg boobu ndollin amul solo.